Dal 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 dal. Yàlla na ñëpp ñibbeeg jàmm. Yàlla na ñëpp ñibbeeg jàmm. Il est 21 heures et quelque. Zarko ngemb bu weex. 21 heures 2 minutes. 21 heures 2 minutes. Arbitre sifflé na.
Monsieur Alioune Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye, Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre du président Macky Sall.
La délégation qui compose le ministre chef de cabinet de son Excellence le président Macky Sall. Il y a le ministre Bamba Fall. Il y a le président du CNG de lutte, monsieur Ibrahima Sène. Il y a aussi monsieur Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye. Monsieur Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre Matar Ba, chef de cabinet du président Macky Sall. Il y a la délégation des communicateurs traditionnels de Fatick, les amis de Matar Ba, de Fatick, de Dakar. Il y a le cabinet du ministre Matar Ba, tout son staff, tout Dakar. Sala Bigué Ndiaye mu ngi fi, Alhaji Lamine Thiam Dogo, président des communicateurs traditionnels de Pikine mu ngi fi, Ndiaye Ngom Lawbe, président Macky Sall mu ngi fi, Cheikh Diallo di jàmbaar di doom ci Matar Ba mu ngi fi, ak François Seck, journaliste RTS.
Léegi nag drapeau monsieur Matar Ba, xaaral ma ñëw. Waaw, mais yéen tamit nag du noonu. Nous, nous sommes les Jërëjëf mbokki amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu aussi. Tey jii suñu organisation xam ne drapeau kóllëre la, drapeau doomu ndey la, drapeau xaritoo la. Kii la ko tuddee muy kan? Pape Abdou Fall. Kan la ko tuddee? Monsieur Matar Ba. Nekkoon ministre des sports, liggéey liggéey bu rëy ci sport. Tey mu nekk chef de cabinet du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Monsieur le ministre, lamb gi lay sant, lamb gi lay gërëm, lamb gi lay delloo njukkal. Bis bii yaa ko moom, arène bi doo fi tuuti mukk, day ñëw tuuti ci kaw rek nga ànd ak say doomu ndey, comme le ministre du conseil Bamba Fall ak ñi nga àndal yëpp. Devant le président du CNG, monsieur Bira Sène, ci diggante Zarko, Ada Fass, ñaari mbër yi, yéen a ngi bëre drapeau Jàmbaar, drapeau borom ngor, drapeau borom jom, drapeau borom fit, ñu ngi ko ci fulla ak fayda pour ngeen tey. Léegi nag grand combat, grand combat, combat baa ngi waaj a daw diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ada Fass, Zarko. Ana waa kër Zarko? Te yuuxu. Aïcha, Ada Fass, Zarko. Aïcha, Ada Fass, Zarko.
Dem na tëdd waxi mag dem def daanu. Coupe bi ngeen gis, monsieur le ministre, chef de cabinet du président Macky Sall, muy Matar Ba, moom la ko Papa Abdou Fall jagleel. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Léegi nag ñaari mbër yaa ngi noonu. Ku daan nga jël sa coupe, ku ñu daan buntu baa nga nële. Règlement bi nag changé wul. Kenn bi jël la, ku ñu door nga daanu baax na. Léegi nag ñu ko dina ko bàyyi mu présenté mbër yi. Léegi ñoom nañ leen lancé.
Waay, Zarko ñëw na tey. Laa ilaha illallah. Ay waay, mbër tekki na. Oh. Ay waay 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 waay. Ay waay, lamb tekki na. Zarko ñëw na. Oh.
Babacar, Babacar, dégg naa la nga ne oo de. Babacar, lu xew? Babacar, dégg naa la nga ne oo. Babacar, oo bi fan la lan la?
Doo ci xool kenn ne entraîné wul quoi, te lamb loolu moo ci am solo. Ñaari mbër yi pare nañu. Tamit boo xoolee tey arène nationale, wax dëgg Yàlla fees na, mën nañ ne arène bi tey boo xoolee Grand Yoff, dama naan war nañoo remercier Zarko, ndax lamb boo xoolee xawoon na nelaw Grand Yoff, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais ak retouru Zarko, li mu def daaw, deux combats yi mu am gagné ko, muy bàyyi ma ñoon ak mbay guy gi, tey mu jël Ada Fass, yeewaat na lamb biir Grand Yoff. Kon boo xoolee tey moo tax mobilisation bi waa Grand Yoff def ko. Ada Fass nag nekk benn xale boo xam ne phénomène la, mais tamit yemul ci phénomène kese, mais Ada Fass mbër la, parce que daa juddoo ci gox yi mbër, juddoo Fass, te Fass boo xoolee bu jëkkoon buñ la waxaa Fass lamb lañ lay wax. Moo tax moom tamit mbooloo mi mu mobilisé chaque jour que jëf, maanaam bés bu nekk rek bu jógee ci combat Ada, mbooloom day yokku, dayoom day yokku, léppam day yokku. La preuve tey wanewaat na ko, muy xale boo xam ne tey boo bëggee dégg dëgg mook Zarko buñ maanaam buñ jàmmarloo ba tàqali ko, ñoom ñaar ku ci nekk ku am ndam ci combat bi, fi ngay dem tey ci lamb dina sori lool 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 lool, di maanaam di nga raw mbër yu bare bare bare.